Nee nga 15 at yaa ngi ci màggal gi ànd kook sëñ Cheikh Bass. Ban témoignage nga niy def ci moom liggéey bi? Ñu bari yenn saa yi ñenn ñi dinañ waxee noo xamante ni xañ na seen bopp la ñuy waxal, am ñoo xam ne dañuy wax ngir xam ko. Yow dëgg-dëgg, yow mi nga xam ne yaay jonjoo moom liggéey bi, lan yenn témoignage nga mën a wax ci moom?
Waaw, man de wax dëgg, lim ma wan ak lim ma ji rek laa xam. Xam naa daal ku jàmbaare la ci li muy def, ku bëgg li muy def la. Moo ci jiitu, bëgg na ko lool. Ñaareel bi it mooy ku am jom la ci li muy def. Nit ku am jom la, wax dëgg Yàlla, ndax responsabilité lu mu diis diis ak fu mu mën a toll ak lu mu xat-xatit doo ko xam ci kanam. Loolu nag jom la. Léeg-léeg sax man daf may yéem, ndax léeg-léeg danga ko gis ci ay situation yoo xam ne kenn ku ne dana wax ak moom. La ñuy wax nag xawma ko, waaye rek rafet naa njort bu wër ci ne ñu ëpp ca la ñuy wax seen bopp lay tax di wax. Ca teewul ñëpp lay diglu, ñëpp lay waxal. Xam nga loolu it nit a ko mën. Kon yooyu ay qualité njiit la, ay qualité njiit la. Dana diglu it nag. Booy wax ak moom dana la diglu ci li nga koy wax. Seetlu naa it ne bu wóoloo nit, wóolu na la, la yàqu kóolute ga moom ci yow lay jógee li ci ëpp ci li ma gis. Waaw, loolu it xam naa ko ci moom. Waaw, man nag du ma wax lu ma xamut. Xam naa it ne alalam màggal gi du ko fekkee. Waaw, xamoon naa ko moom. Waaw, yooyu daal laa ci la am ci lu ma ko mën a waxal, wax dëgg Yàlla. Xam naa ne yaatu na, am na yaatu mën a diglu ñëpp, yaatal na ñëpp it nag. Waaw, waaye it nit bu fekkee da nga koy defloo mbir ca loolu mu bëgg ko, yëg ne yëfama. Xam nga kooku ko loolu rek déjà de lu rëy la ci nit. Dana tax dana def ba mën naa egg foo nga xam ne sax doo ko foog. Waaye daal loolu xam naa, gis naa ci moom jom daal ak ko bëgg ak mën a dékku mbir. Loolu moom gis naa ko ci moom. Xam naa it ni kum bu la wóolu, wóolu na la. Waaw, yii daal xam naa ko ci moom.
Ñu ngi tëj jotaay bi. Màggalu ren gi dangaa rafet njort lool ci ñaar yi, ci état beeg nawet beeg yooyu yëpp, ne xañ na mën naa am Yàlla def ci sutura mu bañ a mel ne bu daaw ba ak yooyu.
Loolu moom ci Yàlla dong laa ñu fi mu ne, waaye ne la wóor ne amul yenn matuwaay, ma yenn kii yoo xam ne yenn nattukaay yu wér yoo mën a teg sa tànk ba ne lii dana saafaru ci màggal gi moom, du ci inondation bi, du ci ndoxam naan bi. Loolu moom wax dëgg Yàlla sama xel ci ma gis, gisuguma ko. Waaw, gisuguma ko, ndax inondation taw barki démb rek gis nga ko. Il paraît que égout yi sax fi mu ne curage bi ñu ci waroon def sax matagul wala tàmbaleegun ko. Chantier yi it nee nañ egg na, waaye xam naa ni des na. Lim des nag ndax dana yàq dara wala du ko yàq xawma, waaye xam naa ni ni ñu waxee ne eggewu ni, ndax yoonu Kër Kàbb bi boo fa demee da nga gis ay tuyau ci kaw, da nga gis ay jali suuf ci kaw yoon yi. Léeg-léeg nga dox gis barab boo xam ne mi ngi génne ndox ci kaw tuyau bi lay doon. Damaa xamul nag tuyau bi mooy senn wala beneen tuyau ndox la wala nu mu demee, waaye da ngay gis ay ndox ndox, ay taa, ay tepp-tepp ci kaw kii yeeg yooyu. Donc jàpp naa ni chantier yi moom ni ñu wax ne pare na, xëy na mën nañ ne à 80 nangam pour cent pare, waaye fooguma ni pare na carrément moom, amu ko. Li ma gis moom parewut carrément, ndax daal fi pare wala déet nag xaw ma. Waaw, waaye nag man dama jàpp ne màggal moom ak dayaay bii ko Yàlla jox ak fi ñu ko teg bokk na ci Matuwaay yi ñu war a jël moom mooy bu ñëwee, lenn luy entravé, lépp lu nga xam dee war a indi ay gàllankoor ci kaw yoon warut fee am, wala luy war a mën a créer embouteillage wala accident warut am ci kaw yoon. Lépp dañ ko war a waajal, ndax it am nañ temps waajal ko. Man loolu laa gëm, loolu laa gis it nag ne moom li ma wax ni moom laa constaté. Waaw, taw bërki démb rek firnde na ci ne wares naa mën a am tiitaange quand même ci nawet bi. Bu dee ndoxum naan mi it, li ma waxoon rek, li danaa ko waxaat, mooy ñun ñi fi dëkk dañoo am part de responsabilité. Ndax tey bu fekkoonte ni travaux forage yëpp dañuy dox di joxe ndox it, su màggal ñëwee ndox manqué, ndax bu ko ñëpp soxlaa ak liy dugaat ci dëkk bi, ndox mun ñu ko am nañ ko daan amee. Faaw mu bari ñu ko am, ñu ko amul. Kon nag dañu war a waajal suñu bopp ci defukaayu ndox. Bu ko defee ñu rootal leen, ñu denc ko ba màggal gi ñu soo ko utiliser. Ay réserve ndox mënul ñàkk. Waaw, ndax boo bàyyee ba ci màggal gi it, root moom du yomb. Benn mooy am camion bu la rootal du yomb. Soo ko amee mu indi la ndox du yomb. Yooyu nag ay jafe-jafe rek lay jur. Waaw, loolu nag defe naa responsabilité boo xam ne kenn ku dëkk Touba ci yor fi kër war nga ko bàyyi xel. Waaw, ñoom nag wax nañ ne dañ dimbali nit ñi ci ay rootukaay ba ku am foo def ndox, soo wootee dañ la may ndox. Loolu moom dig nañ ñu ko. Daaw ak daaw jéeg it jàppale nañ ñu ci. Waaye nag buñ sañoon ni ñu koy defee gën a jàppandi, gën a yaatu, waaye gën a bar. Ndax doyut, matut. Waaw, loolu moom loolu laa gis ci wet googu.
Sëñ bi, xam naa ñu sant la, yaakaar naa màggal wàccaay la rek. Bu ko defee xam naa yi gaar yëpp ci màggal ak yi ñu war a waxtaane du kenn rek moo ko mën a waxtaane, waaye sant nañu bu baax a baax a baax. Xam naa yow moom bu fekkoon fu ñu dem rek am émission boo xamante nii nii lay mel, ndax émission yi tamit faaw askan wi, sëñ bi, ñu leeral leen li xew ak li mën a nekk ak li am. Waaye dëgg-dëgg rek communication bu baax nii ci kaw gi te biir gi bu ñu demee ba ci kii, loolu moom wax dëgg Yàlla dalunu ci kii bi. Loolu ñu ngi la ci sant bu baax a baax a baax ba Mbàkke. Xanaa kon ñu bàyyi la nga tàggoo rek, incha Allah.
Waaw, jërëjëf, di la sant, di la gërëm, di ñaan wax ji Yàlla na doon jur njariñ ci bu mu jur benn lor. Di ñaan it màggal gi ñu fekke ko am ci ndimbal Yàlla ak ngërëmul sëriñ bi. Di ñaan it sunu kilifa yi Yàlla yàggal leen fi, mooy sëñ Muntaxa ak bokkam yépp. Yàlla sàmm leen, may leen jàmm ak dal, ba li nga xamante ne mooy seen mission, li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne moom la leen fi sëriñ bàyyil, ca muy liggéey bu lislaam, ñu mën koo doxal na mu gënee, na ko sëriñ bi bëggee, ca noonu gën a, ca ñu mën koo gën a mën a dëppale ak àdduna nag. Ndax tolluwaayu àdduna dafa baax, dafa am solo, dafa mat a bàyyi xel. Waaw, ndax dund biir am na, waaye dund bitti dafa war a am. Ndax Tuubaa fii mu toll, dafa ubbiku ci àdduna bépp. Ci li ko ubbi bokk na ci mbind mu sëñ bi ak mu jàngaleem, bokk na ci màggal gi ñuy defal sëriñ bi. Kon nag loolu bu ko àdduna bépp gisee ñëw di ko xool si, war nañoo bàyyi xel ci ne ñi fiy ñëw, li leen xemmem loo sëriñ bi, su ñëwee war nañ ko fay gis ci biti, lu buur seen bët, lu màndi seeni gët, ba ñu xam ne ñàkkuñu seeni billet ci àll bi, waaye jóg nañ jëm fu mat a jëm. Dañ fa gisit lu musul gis, luñ foogutoon. Ci loolu mën naa ne ndax sëriñ bi am na lu ëpp loolu. Di leen ñaanal rek Yàlla yàggal leen lool ci wéral leen. Taalib yi, ñun taalib yi, ñu gën a yàgg ak ñu ci seen ginnaaw, ci Yàlla may nu wér ak kàttan ak xel mu ñu liggéeyee la Yàlla ci sëriñ bi. Yàlla na ko Yàlla defal ak i moyen. Waaw, moyen yëpp nag yi moyen bu dagan rek ci sëriñ bi yàlloo ko, Yàlla na ko Yàlla jox ñu mën koo liggéeyal sëriñ bi. Di sant mbokki jullit yi, di sant mbokki taalib yi ñu déglu yëpp, di la sant, di ñaan Yàlla aussi sa waxukaay gi Yàlla barkeel ko ba nga mën cee liggéeyal Yàlla, mooy man cee jariñu jariñu ci. Yàlla na ko Yàlla def. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi nu doon seetaan. Tey ñu dalaloon Serigne Ousmane Mbacké moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma, moom bokk ci ñi nga xam ne ñooy organiser màggal gi. Tey ñu tàmbali sunu jataay nag ci wàccaayu màggal gi. Xam ngeen ne màggal gi moom daanaka dugg nañ ci rek ba noppi. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di rafetlu sa liggéey. Nit ñi nag am na ci ñu bari ñu lay jëwee nag, wax dëgg Yàlla, loo xamante ni lu neex a dégg la, ndax li nga wax léegi ne pas-pasanu ci dugal ak sëñ bi rek, loolu moom ñi ci biti sax bu waat jotoon am na ci ñoom mën nañ la ko waatal, loolu rek moo la ci bàyyi, wax dëgg Yàlla. Loolu nag ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax. Bokk naa ci ñooñu nag, wax mi wax dëgg Yàlla bokk naa ci. Kon ñu ngi lay sant bu baax Mbàkke, di la ñaanal fan wu gudd ak wér. Kon ñu ngi leen di jox daje ci yeneen jataay ci waajal màggal, incha allahu rabbi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.